Naas. Sama borom ne Abu Jahlin ak ñim àndal ba ci tey, wa in kuntum, dem nekk ngeen, fii raybin, ci sikk sàkka, ñaari xel tuumaay, mimma nasal naa, ci la wàccee nañ ko ñun Yàlla, ala habdinaa, ci suñ jaam bi. Su fekkee da ngeen am ñaari xel ci alquran ji ñu wàccee ci yonte Yàlla Muhammadu, ndax dëgg la wala du dëgg, sallallahu alayhi wa ala alihi, faatu, dikkee leen, bi suuratin, ci benn saar, min misli, mu mel ni alquran. Waddu, xoo leen, suhadaakum, seeni Yàlla yi ñi ngeen yaakaar, ngeen dimbandikoo leen, min dooni laay, te duhuñ Yàlla, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqina, di wax dëgg. Beneen aaya ñëw na boo xam ne aaya bi passé nii moom ci la laa défi, mooy li ñuy tuddee tahaddi. Tahaddi mooy sampu ndënd, li mbër yi di def, sampu ndënd, loolu mooy tahaddi. Yàlla sampu na ndënd, dafa wax mu ne su fekkee li ma wàccee ci yontu Yàlla Muhammad mooy alquran ji, da ngeen ci am ñaari xel. Ñenn ñi ne iftaraahu, yontu Yàlla man moo ko taalif rek, moom moo ko dafa am xel rek. Ñenn ñi sax ñi ne daf ko jàng ci benn ajam, benn sëriñ boo xam ne làkkat la, parce que am na loo xam ne ñoom arab lañ waaye xamuñ ko, moo tax ñu tuddee ko loolu. Yàlla ne qur'anan arabiyan, da ngeen ci am ñaari xel.